Maam Xaadim, bésu tabaski dafa yaatu yaatu ba nga xam ne ala daw me teg ci ba nga xamante ne dafa bëri borom, ñëpp a ci bokk, jaaykatu kol yeeg jaaykatu tissu yeeg ñëpp ñoo ngi ci biir. Ba tax na fi ñu nekk nii ñoo ngi fii ci marché bu ndaw jàkkaarloog benn jaaykatu kol. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu ci waa téléspectateur Texcom TV.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Wa auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfateeti borom Touba, jaaraama Cheikh Fall Lamp Touba Texcom sa kaw ca kanam, barke Maam Cheikh Fall. Xaadim Mbuub la, Xaadim Mbuub, dëkk Joal Fadiouth, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Ñu gën maa xam ci Fallou Kol Joal, Fallou Kol Joal.
Ah macha Allah, tur bi ala daw me na, c'est normal. Sëñ bi, barab bi buñ ko xoolee day ne ay kol rek lañ fi gis. Yow maanaam ci wàllum njaayum kol kese ngay yëngu?
Waaw, fu mu toll de maa ngi jaay kol kese, daan naa jaay ay robe ak leneen, mais instant moom maa ngi ci kol yi incha Allah ba si kanam kanam.
Yan façon kol ngay jaay?
Am naa kolu coton, am naa kolu habiba, kolu soie, kolu muslim, muslim perla, muslim unique ak yeneen yeneen daal si biir incha Allah.
Ay kolu ibaadu kese ngay jaay wala am na ay kolu julleekaay, kolu xew pour mag ñi?
Am na ay kolu meer yi, ay kolu mag la, tamit kolu julleekaay unique bi am na ay couleur am, même it am na blanc, am na unique. Am naa kolu xale tamit, xale jàng muuru ak mag ñi jàng muuru ñëpp. Kol yëpp la ñuy jaay daal, façon kol bu bëgg daal boo ñëwee fi di nga ko fekk incha Allah soobee Yàlla.
Tabaski bi kol yi mu ngi dox bu baax ci julli gi?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, ñu ngi jaay par ndànk ndànk, client ñu ngi ñëw di xool, di bëgg, di wax seen choix. Parce que tabaski nag kol moom fu mu toll balaa ngaa jaay dernier moment, parce que mën na koo xam ban sa yére bu ñëwagul loo xam kol boo koy booleel moo tax. Mais instant moom client yi bëgg nañ, jamono gi neexul nag, mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yéen ban période ngeen di gën a gis seen bopp si njaayum kol mi?
Ah, chaque jour dañuy gis suñu bopp, ndax ak murit moom ak rawatina suñu tubaab moom boo xëyee loo am lañ sant suñu mag bi. Waaw, ndax dëgg Yàlla njaay moom saa boo xëyee loo jaay sant Yàlla, mais moom kol moom yàgg nañ koo jaay te ñu sant Yàlla, ñu ngeen ñaanal ñu mu gën a jëm kanam incha Allah.
Incha Allah. Sëñ bi, bu ñu xoolee bu baax jamono yu njëkk yi ñu passé, at yu mujj yi ak jamono bu tey bii ñu nekk en 2021, dañu gis ne xale jigéen dañu gën a farataal musóor, maanaam di utiliser ay musóoru santum. Yooyu amul benn impact ci yéen ñi nga xamante ne yéenay jaay kol yi?
Waaw, dina ci feeñ yenn saa yi, mais santum lu ëpp ñi koy muuroo xew ba xew lañ koy muuroo. Bu dee xew ñoom duñ ko muuroo, dañ koy def coiffé, jëlaat kol. Am na beneen kol dama ko jeexal, kol xew la quoi, yi nga xam ne day am ay garniture til lay doon. Boo musoo santu jël ko teg kawam. Santin moom pour ay xew la rek, mais bu dee comme kuy muuru moom naturellement moom doo muuroo santum, parce que musóor musóor la man quoi, du pour kolu. Mais bu dee kol yi kuy muuru moom kol yi yëpp mu ngay muuroo, bu dee santum moom musóor la gën a man, mais du pour kolu quoi, xew rek lañ koy def.
Yéen moment bi ñu toll ci tabaski bi, ban heure ba ban heure ngeen di nekk ci marché bi par rapport ak yeneen moment yi, ban moment ngeen di gën a yàgg ci marché?
Loolu mu ngi départ si client yi rek, ñun moom dañuy liggéey saa bu ñu gisee client yi si kawam, bu ñu xëyee 7 heures xaalis lañu wut. Client bi ñëw mën nañoo fanaan, mais bu client ñëw tamit boo toog gisoo kenn da ngay ñibbi. Mais moom li gën a ëpp moom 2 jours yu mujj yi moom souvent dañuy fanaan wala ñu dem ba ay 4 heures 3 heures ñu doog a wàcc incha Allah.
Lépp ci njaayum kol bi.
Waaw, ak njaayum kol, njaayum lépp rek.
Bon, moment bi ñu toll ren ci tabaski bi, daaw toll woon nañ fa. Ñu gisoon ne presque impacté woon nañu bëri, yéen nu ngeen ko dundee woon?
Waaw, daaw ak ren moom am na différence. Ren wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla, parce que li am daaw amu woon, parce que bagage am na. Daaw amuñu woon bagage ndax coronavirus moo taxoon da ngay am xaalis mais doo gis bagage, moo doo dem Dakar passé seeroon na te clandestin doon doon oto ay jën, oto jën ngay jël ak ay Jakarta lu ngi ci dugg pour am bagage. Ren na demewul noonu, wax dëgg Yàlla ñuy sant Yàlla, ndax ren moom yaa am xaalis jënd bagage am yaakaar. Client yi tamit ñu ngi ñëw di bëgg ndax amu woon, parce que daaw corona moo taxoon ñu bëri parce que julli nañ mais daal sañse wuñu daal, mooy loolu tabaski corona la woon.
Kon daal ren ngeen gën a gis seen bopp, julli ren maa moo leen dàqal.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi gis ni ñëw te ñuy sant Yàlla, xam naa am na si yaakaar moo dàq déwén daaw incha Allah.
Macha Allah, bu ko defee lan ngay wax téléspectateur Texcom yi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan ak sa clientèle bi nga xamante ne ñoom ngay faral di jëflanteel, lan nga leen di wax?
Xanaa di leen woo si bagage yi rek ñu ñëw jënd, xam nga affaire yi dox neex, te ñu leen ñaan tamit suñu borom yàgg seen taxawaay doxal télé bi. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moo ne si mooy caméra, suñu Xaadim, suñu waay la, suñu lépp la, suñu rakk la. Ñaan seen télé jëm sa kanam, ñu leen ñaanal dem ngeen ñaanal bagage dox.
Bu ko defee ñu bàyyi fi contact yi, comme ça ku bëgg a ñëw mu yomb si yow.
Waaw, ñaan la contact bi, sama numéro téléphone mu nekk 76 330 51 84, boobu mooy numéro WhatsApp bi. Bu dee beneen numéro Orange bi 77 315 73 17 mooy sama numéro incha Allah.
Mën nañoo xool yan variété col lañ gën a jënd instant yi moo gën a nekk au top sur le marché.
Incha Allah mën na nekk instant bi col bi ne moom moo gën a dox.
D'accord.
Waaw. Bi soit bu defar boppam la quoi. Dañ ko liggéeyee comme ça, da ngay ñëw rek teg. Ko tegee rek yow da ngay tourner, defar na boppam.
Bi mode bu civilisé te yomb na.
Kon moment bi daal client yi col bi la façon bi la ñu gën a jënd.
Ñu ngi jënd yëpp, mais gën nañoo cité comme bii ak bii, surtout bii nga xam moom modèle bu am jom la, bu rafet, macha Allah.
Mbaa col yi cher ñu ya prix ñu ngi varié ci nag ñaata ba ñaata?
Non, ça dépend rek ci façon col bi ñu lay jaay rek. Col moom du seer. Ah na mu toll bagage moom bul xool ci seer, na nga xool li ñu lay jaay nu mu mel rek, parce que am nañ col bu 1000 francs sax, am nañ col bu 1000 francs, ça dépend si qualité yi rek.
Maanaam fii daal nu sa doole toll boo ñëwee am noonu.
Col waa kay, yow dégg nga, waaw, boo ñëwee incha Allah noo toll rek incha Allah nga am col.
D'accord.
Waaw, tax nañ ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, suñu dara du seer bu soobee Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp nag, di woo jigéen ñi ak góor ñi, parce que am na góor ñoo xam ne gën seen soxna kalaas sëñ xarim gi ñu yónni ay col ñu teel a ñëw balaa col yee manqué incha Allah.
Macha Allah, liggéey
Ren nag xam naa ne moom bu yow nga woo client yi teel a ñëw, ndax xam naa couleur yi gën a xew ren mu ngi nekk rouge bordeaux, rouge sang, bleu bic. Client yi moom jël nañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla moom tamit ñun sonn nañ ci, ndax ñu ko laaj fi mu toll te amul. Xam naa ren moom ñawkat yi moom seen gantiir moom xam naa rouge sang bleu bic moo ci ëpp moom, ñu ngi si bëgg a sonn. Waaw, jërëjëf.